Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Sama wet général day bëgge kay, day bëgge. Est-ce que du sapin bi? Modérateur, tapote leen. Waa Seyna bu nee na ngeen tapote. Fi ñu toll de, tubaari kàlla, macha Allah. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, maa ngi nii. Waa Sidaati Soko nam naa la. Kii dem waa Rox, waa Pikine amati nañ ndam. Waa dëgg la de, tubaarikàlla. Sama rakk ji démb rukk na Waly Seck bi. Luy problème bi? Waaye Maam Njaay nag sañ nga nag yee. Maam Njaay, li nga sol mooy tendance. Man de tubaarikàlla, man daal maam daal xawma loolu daal, man daal ni mel ci sama xol bi, man daal lum def bëgg naa. Waaw, dëgg la, c'est la pikinité. Sa way yi ngay way naqari na de. Kan mooy xewe ku sëñ Fallou Taal Yàlla teg la loxo nooy xewe? Acca, was bedeutet acca? Gibson?
Was?
Acca. Acca.
Acha.
Was bedeutet Mach mal weg.
Mama, das sieht gut aus.
Ja.
Hallo.
Weg jetzt. Foo jaar wanewu taxawel nii nga mel ni xëf. Luca, bitte nein.
Merry Christmas. Ich kann gut tanzen.
Dance yes.
Warum machst du auch?
Langsam, yaa ngi rey sa bopp de. Langsam.
Ich nein. Warum hast du gesagt ciao? Was hast du gesagt?
Man kay nee naa heureusement ba dëkkuma këru étage. Taril. Bisimilahi rahmaani rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Comme ye kaay fii nii nga eggale saar bi, kaay nga ñaanal nit ñi, kaay Luca.
Uto balakilukama itafatachi sutakulukan itamilu.
Des fois de ma teg bii. Bii. Vert.
Hallo Maxi? Was? Warte, ich frage Luca. Luca!
Ja?
Willst du mit Maxi spielen?
Wer?
Willst du Roblox spielen mit Maxi?
Nein. Waa ñumsu.
Er will nicht, er will später.
Ñumsu sama saraxule bi namm naa la.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Meine Mutter hat
اهدنا الصراط المستقيم.
Komm, Nimm. Nimm jetzt dein Handy, nimm. Komm, nehmen.
Gib's on.
Ah? Pass auf.
Ja, warte, ich geb.
Kannst du mir anrufen? Ich brauche da. Ah, okay. Mach ich. Ñums, mach ich. Pourtant fajar gi nag yii nag laay teg nag.
Nein, warte, wie heißt du?
Non, mais en forme dessin animé, il apprend vite. Ah. Ma def ko.
Warte.
Jeex na. Kon naa ko def forme dessin animé, tubaarikàlla, ma di ko def ci télé bi. Sax bu Maam Ndiaye Savon. Ma def ko wax dëgg Yàlla. Waaye léegi nag tubaarikàlla sama saal bi ngay football nag Luka. Alphabet arabe, c'est plus important. Sapin bi nice na.
Ah, da.
Sapin bi xanaa. Sapin bi de tubaarikàlla milk moo tax ren ma rey sama bopp. Comme c'est waa c'est très bon écouter le Coran. Pourtant man nag dama koy déglu. Damay déglu nag, c'est que affaire comme nit ñi ni ñuy defee ni affaire ngistal. Mënuma ko, mais nag damay déglu de bu ma kiiyee nii te wax dëgg Yàlla yonent bu ma koy déglu sama xol bi day neex ba dama koy déglu chaque fajar. Dama koy déglu chaque fajar. Voilà un enfant qui récite. Si laa jàngee sama doom tam. Ah bon chéri, partage ma loolu ma jéem a débrouiller sama bopp ci YouTube bi parce que man dama jaxasoo. Waaw, di fay oustaz boo xamante ne bisimilaay barax maa nekk barax yi man dama jaxasoo. Non, man dama jaxasoo.
Hast du braune Schuhe?
Am na sama benn xarit boo xam ne doom ji mokkal na faatiya ba fi mu toll sax mu nga cay teg xulluwa allaaw.
Ja.
Mokkal na faatiya bay teg xulluwa allaaw, mais man loolu damay tëdd ba guddi mu def ma choc.
Aber ich hab dich nicht. Ah, jetzt.
Ah, insister un enfant réciter le Coran. Insiste avec un enfant qui récite le Coran. Kii lu mu wax?
Was ist?
Bin c'est ah, amul problème. Waa déjà sama coiffeuse de l'heure bi nuyu naa la nag, j'espère que yaa ngi ci jàmm.
Wie viel Uhr geht ihr?
Kan lay engagé? Yow bàyyi ma paa boobu nga xamante ne waxi bàngalaa lay wax ak wa paa boobu nga yow bàyyi ma ban paa lay engagé? Paa bi nekk Amérique. Paa boobu da ngeen koo gis muy kii. Baal ma paa boobu ak benn eeram boobu, benn eer rek la am. Yaa Seydina haale bàyyi paa bi de benn eer la am.
Aber wie lange bleibt ihr da?
Benn eeram boobu kan laay jox sama doom yi mu jàngal leen? Yow bàyyi ma de, bàyyi ma man. Paa beeg benn eeram boobu.
Ich darf nicht.
Ah, ma koy teg lu bari ci télé bi. Maa ngi koy teg Bianca bu Maam Ndiaye Savon, nuyu naa la sama waa ji. Non, dafa mën a sikkar. Non, dama koy tooñ kooku de paa bu neex la rek. Waaye leen ko rek mu jaay àndalaa bureem yooyu.
Mama, ciao. Ich komm dann.
Wohin? Jacke, Jacke.
Es ist draußen.
Ah, draußen.
Nein, warte, wo bist du dann?
Okay.
Ich bin mit Hof mit John und so Joe.
Wo?
Hof.
Hof.
Weil manchmal geht er woanders.
Echt?
Ja.
Anders.
Hof oder Spielplatz oder beim John zu Hause.
Okay.
Ja.
Nicht anders.
Nein!
Shisha.
Maxi.
Ja.
Gibt's so ein? Gibt's ein Spiel entweder beim John zu Hause oder beim Spielplatz oder beim Hof.
Okay. Ciao.
Wenn du nicht da bist, dann sag ich Mama.
Tür zu. Ja.
Okay, Maxi, was wollen wir spielen?
Mami Kaolack bu Maam Njaay télécharge. Ah.
Bitte mir bei.
Kii nii lu mu YouTube avec un enfant qui récite le Coran. Ok, amul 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 benn problème. Waa léegi borom xuur yi xomaat yi nan lay def sama live? Yow Tons, génnal sama live bi.
Bist du drin?
Ay waay, génnal sama live bi Tons. Paa bu perte bi nga xam ne liggéeyoo, boo xëyee rek teg sa dara di laaj ket. Waaw, Zeyna, madame Corneille, nuyu naa la. Paa bi lal dara bam rek di laaj ket. Paa bi dunda yalwaan ci TikTok bi. Buñ ko joxee 6000 mu denc 4000 yi, joxe 2000.
Zu Hause oder
Das geht nicht, bitte jetzt. Yaa ngi dégg?
Ja, okay.
Waaw.
Okay, bist du drin?
Mu ngi noonu. Zara nawloowu la, baal jigéen ñi ngay yàq. Zara la tane parce que Zara am na liggéeyam, yor ñaari doomam. Nga perte say xuur xomaat. Paawu RSA bee, paawu marmi di kër bi Tons, paawu RSA bee, paawu social bi. Paa bi xëy rek dal dara bam bu weex, nga lal sa dara bu weex, amoo looy dunde lu dul wéevu Sénégal, dimbali woo kenn. Buñ la joxee 700 000, nga nëbb 400 000 yi, joxe 300 000 bi nga ko ñamee ba tey bàyyi woo ko, parce que xam nga yalwaan dafa neex. Mais nag ma di la wax ne la yalwaan day toroxal nit. Xaalisu ket yii day toroxal nit.
Kostenlos.
Waaw, moo tax gisoo ni ngay jékkee saay noonu di neewi. Xaalisu ket boo koy lekk dalay toroxal. Bu dee ko feebar nga koy ketal ni te tegoo ko ci yoon, barki Seydina boo xam ne dalay toroxal. Moo tax gisoo ni nga changé, da ngay mel ni kuy neewi, parce que xaalisu ket bi ngay lekk moo tax instant bi ngay am feebar yu sew yi. Comprendre nga, da ngay dem ba da ngaa changé, da nga nekk beneen nit, parce que àqu jàmbur kenn du ko lekk. Waaw, moytu loolu moom dama la koy conseiller. Xaalisu ket nit bu fekkee dana leen dafa am problème am, jëlal loolu nga jox ko, loo ci laal dalay toroxal. Waaw kay, mu ngi noonu. Paa bi nekk ci TikTok bi nga xam ne tubaarikàlla yàgg France, dëkk ci conteneur yi. Paa bi nga xamante ne tubaarikàlla, toi tu fais chez Mariétou Ndour kaay Ndoura Mbaali Mbergaan ñëwal fii. Tons, paa bi nga xamante ne da ngay ubbi néeg bi, benn porte ngay ubbi, amaatoo beneen porte booy ubbi. Da ngay ubbi jàkkaarloog salon bi, nga tourné jàkkaarloog lal bi, tourné jàkkaarloog waañ bi. Boo ubbi waatee beneen buntu, douche bi la. Ku ma ne woon Tons dina mujjee ci ay xëy rek lal tubaarikàlla dara bam bu weex di yalwaan, duma ko gëm. Man moo tax mënatoo maa wax lu ma saf ba ma Yàlla àtteeg yow ngay yalwaan. Paa bu lax bi say xuur xomaat, papa naa afro introduction. Paa bi nga xam ne ci badoo bi lay yendu ak introduction bi, afro introduction e ci badoo bi lay yendu de ak tindal. Moo nekk tubaab yu handicapé yi ak tubaab yi nga xam ne dañoo dépressif, dañuy naan ay garabu dof, foofu la leen di jëlee. Fo waa genre xare yi, xale yooyu noonu lay iri. Afro introduction bi ci la nekk. Boo gisee mu ngi ci def le golden boy. Naa lay indil profilu Tons bi mu def Tinder. Mu ngi ci def golden boy, def âge 26 ans.
Ich hab's geschafft.
Yaa ngi dégg, def âge 26 ans, j'habite à Nantes, France. Ba pare 26 ans la def ci kii bi, 26 ans la def ci Tinder bi. Tubaarikàlla. Waa loolu la def, âge 26 ans. Ba pare profil bi golden boy la def. Man dama jaxasoo. Ba pare def benn siletement bu weex ak cap bu rouge bi.
Anderes spielen.
Foofu la nekk Tinder, mu ngi Tinder, fa lay iree xale yi. Léegi nag xale yi muy iri mooy xale yi naan garabu dof yi.
Ist halt
Kii nee na pourquoi Rox dérange? Waaw, parce que xam nga man maa yoru man su ma toogee nii rek ne tekk, TikTok bi kenn du am ci loo wax. Yéen xam ngeen ne TikTok bi man maa koy yëngal tout le temps. Man maa yëngal ba mu yëng, bu ko defee nit ñi récupérer, ku nekk am loo kaa, am loo wax, ñu séddoo, ku nekk jël wàllam, ku ne taal panel. Waaw, day am temps yoo xam ne nag yalmin bi day calme, mais day am temps yoo xam ne yalmin bi day yëngatu, yëngal ñëpp, ñëpp ñëw, ku doon nelaw yeewu, panel yëpp tàqandoo, TikTok bi jax. Bu demee ba jax ba jax ba jax, ma xëppaat ndox mu sedd, defaat ne tekk, toogaat, amaat jàngat di seetaan.
Keine Ahnung.
Chéri kaay, waaw, ñëwal, di nga namm live bi. Est-ce que yaa ngi dégg? Fayoo sama location ba wax ma ki ma war a jàpp ak ku ma war a téye.
Tons de paa bu torox la rek, paa bu xëy lal daraabam bu weex di ket naan dugalal leen ma fii 10 000, dugalal leen ma fii 100 francs. Ado, maa ngi lay nuyu. Boo xoolee nga xam ne wérul do. Non, xoolal, boo xoolee Tons, Tons léegi ndeysaan dafa changé, parce que Tons bi muy doog a ñëw ci TikTok bi, il était très beau, croustillant, intellectuel au niveau, mais xaalisu ketu jàmbur yi muy lekk moom moo ko toroxal. Xaalisu ket yii, booy xool ñi def social, ñu ci bëri ñi nga xam ne teguñu ko ci yoon, ay tànk yu néew yi la ñuy am, ñii di am problème mu ndigg xadimaana, ñii di am ay problème, parce que boo ko tegul ci yoon, suñu borom dalay toroxal. C'est très dangereux. Man moo tax ay affaire ket yi bugguma cee attardé wu, parce que dafa gaaw a toroxal doomu aadama. Baaxul de. Nit boo ko ketalee ñaar dërëm boo ci lekk dalay toroxal. Nit ñi nag xamuñu loolu. Dalay toroxal ay feebar, maanaam comme nit ki feebar bi mu am ba ñëw ci yow, boo moytul suñu borom na la teg feebar bu ko raw. Moo tax def leen très attention.
Dass ihr Dackel namens Bratwurst gestorben ist, dann lacht der anders wie eine
Baaxul de. Léegi nag xaalisu ket bi muy lekk moo ko toroxal, moo tax temps yee mu neewi. Gisoo temps yee dafa neewi woon, yaram yi di neewi, muy commencé di am ay feebar yu sew. Kii nee na sa bés dina ñëw. Non, man sama bés du ñëw nag, ma chérie. Sama bés du ñëw ci TikTok bi, parce que bu fekkoon danga naan wàlliwu moo may bësal. Waaw, mais wax dëgg Yàlla, fii ay cagaa fi nekk ñu retraité ci TikTok bi, ay ñu bari ñu perdre, ñoo xam ne amuñu liggéey, ñoo xamante ne macha Allah dañoo raté seen vie, ñoom ñoo daje ci TikTok bi, te ñooñ mënuñoo ñaan Yàlla ba mu dal kenn. Bu doon danga naa ma TikTok bi ay wàlliwoo fi daje. Ah waaye yéen, Caat Cissé ngi noonu sama waa ji, Caat Cissé ngi noonu sama waa ji, tubaarikàlla, xale bu jekk bi, borom Kaffrine, bëgg Omar Pène nag ba mu jeex. Waaye Caat, temps yi sa loxo ngi ci soos te daa mel ni New York laa la seen, sama xarit bi. Ma ne ko Caat Cissé sama xarit bi, daa mel ni maa ngi la seen New York, di la wax how are you, I am fine, xale bu discret bi. Waaw, maag yow nag tubaarikàlla nag mu ngi bëgg a yàgg. Caat Cissé ak a baax.
Was?
Dafa baax de. Tons comme doomu xaraam dafa torox. Pape Cissé sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Waa Pape Cissé sama doom ji, moo fils Pape Cissé nag croustillant nga temps yi nag, sama doom ji. Temps yi xaw ma ci yan loxo nga nekk, waaye Pape Cissé sama doom jooju, ah tubaarikàlla, temps yi moom yaa ngi ci loxoy tàng jër, doomu ndey kat Cissé. Sama maison bi est propre. Yow man sama aspirateur rek, damal nga tàppe Dyson, 900 euros lay jar. Waaw, aspirateur bi ma am, da ngay aspirer, da ngay fomp. Boo amul 900 euros ba pare, V15 bi laa am, nouveau modèle bi. Man sama xaalis ci yooyu lay dem, ay aspirateur, ay produit kii, ay defar kër, noonu la, parce que hygiène dafa baax. Nit ki boo amul dara tam, boo xëyee defar sa kër ba mu jekk, nga tëdd nelaw, xaar Yàlla. Moo tax xale yi bu ñuy wax rek damay noppi toog. Sama aspirateur rek marque Dyson la, Dyson V, mu ngi noonu, moom laa la anamu sax maa ngi ci doon aspiré nii léegi. Xaaral ma won la ko nii, teraanga àdduna bët nga xool. Ñëwal jëlal lii, anamu gisoo, maa ngi nii, fii laa ko teg nii, tubaarikàlla macha Allah, bëgg a ñëw. Voilà, marque Dyson, jëlal lii, marque Dyson.
Ja.
Jëlal lii, xoolal, maa ngi nii, man maa ci aspiré léegi. Loo ko jox mu delloo la ko. Wuyul li, xanaa xam nga def naa samay produit ak samay mbootu baay fa. Xale yi laay xaar ñu dem ma aspiré.
Nein.
Moo tax nee naa tubaarikàlla, balaa xale balaa xale di ma dab wala xale di ma xas ci digg réew mi, aspirateur rek, sama aspirateur rek marque Dyson mu ngi ne.
Keine Ahnung.
Xaaral ma gis nga nee ma tëral, damay ñëw aspiré. J'ai la même, dëgg la, Waaw, mu ngi noonu. Boo amee même yow xam nga prix bi, non? Tu connais le prix.
Mama, darf ich mit Maxi Schwimmbad?
Nee, du darf nicht.
Aber sein Vater ist dabei.
Nein.
Bitte.
Sama aspirateur rek 900 euros.
Ich darf nicht.
Kii lu mu wax? Ah, vraiment. Kii nee na 599 bokkul de. Man bii ma am V kii bi laa am, V15 bi laa am. Man bi ma am dafa ànd ak beneen boo xamante ne da comme genre serpillière, da ngay aspirer, da ngay fomp. Aspirer la ak fomp la, ñaar la. Ah, kii nee na V15 5. Kii est-ce que jaawale woo? Ah, man de sama bos 900 laa jëndee.
Und die Socken.
Man de V15 bi laa am. Foo ko jëndee? Media Markt 400 juumoo.
Maxi will diese Torwart-Handschuhe und die Socken.
Alles gut, mach ich.
Ja.
Ah, Dyson dafa kii de, am na boo xam ne pour kii la rek, aspirer.
Was?
Mais V15 bi dafa ànd ak bi ngay fompe, prix bi daa wàcc. Ok, daa bëri modèle de, ma chérie. Rimush Mbur kankuran. Ah, xanaa kon ci solde yi la.
Morgen vielleicht.
Peut-être promotion la. Man de 900 laa jëndee, 900 yi tegal. Kii nee na nii gis naa ko Google 850 promotion. Ah, peut-être. Waa xadimaana sama waa ji, nuyu naa la, borom Paris. Daa bëri modèle. Kii nee na promotion bi. Ah, mu ngi noonu. Man de 900 laa jëndee woon, wax dëgg Yàlla, Yàlla rek a ma tiim, ku dee ñu ber la. Xëy na kon wàññi nañ ko léegi. Sama machine, sama machine vaisselle bi presque 2000 la doon jar, ñu wàññi ko bi ba 1700. Marque kii la, nu mu tuddati? Marque boobu la, waaye fàtte naa tur bi. Waa sapin bi, waa sama doom ji, waa promo bi de moom ci te tubaarikàlla ci kii bi Black Friday bi dañuy wàññi, mën nañoo wàññi. Kii nee na 949 euros lay jar, paye quatre fois. Man paye ma quatre fois, man cash laa jënde ak sama bakkanu ñaari doom yi, cash cash nii. Man dama koo dajale ba mat. Man ay kii yooyu man nekkuma ci, wax dëgg Yàlla, parce que man ba ma ko gisee bëgg koo jënd, dama ko dajale ci 3 mois. Sama benn potu condamné laa teg ne weer bu dee ma yëkkat sama benn 200 sànni. Bu ma demaatee ba am samay pour ndoll yoo xamante ne sama yëf, sànniwaat 50. Ah, sama yaay jaa ngi noonu, ajaratu Ndeela Fall la. Man saas ma coro fay saas baag danay amari ngoone sabel yaay rok su dugg si na ci live bi. Waa sama yaay ji, maa ngi lay nuyu, Fall Ndeene Fall Njaga yaaram. Sama yaay ji di la toccamikoo, di la bëggee. Sama yaay ji nga xam ne bu ngeen ko fi gisul rek, xam leen ne nekkuma ci jàmm, nekkuma ci ay yëf. Bu ngeen ko fi séenee nag, xam leen ne maa ngi waxtaan normal, mais bu ma gisee ci ay bêtises di dugg ci live bi. Léegi man nekkuma ci ay kalaanaar, nekkuma ci ay paye quatre fois. Dama leen di expliquer. Gis nga, ah waa sama yaay jaa ngi noonu nag. Yaay, nuyu naa la, di la toccamikoo aka maa baax, yaay yaaju baax. Léegi man nekkuma ci ay paye quatre fois, nekkuma ci ay crédit, parce que crédit dalay mettre dans la merde. Man sama benn système laa yor. Tey bu ma gisee ne tey aspirateur bi dama ko bëgg a jënd, Aspirateur bi mu ngi jar 800 euros.
Von gar keiner da steht.
Damay daaj sama poto condamné yooyu nga xam ne mu ngi jaayee ci kik bi 1 euro shop bi jar 1 euro. Cuuna, maa ngi lay nuyu. Damay jël sama benn poto condamné teg. Su weer bi deewee, bu ma génnee samay frais ba def li may def, su ma amee sama 200 euros yu ma doyewul dara, yoo xam ne facture dem na, location dem na, kantinu xale dem na, lekk dem na, naan dem na, lépp dem na, am na lu des tuuti loo xam ne dina ma mën a accompagner, li may épargner dem na, lépp dem na, ba ma am sama benn sagaru benn 200 euros, ma retiré sama 200 euros daal di sànni ci pot bi. Man noonu laay fonctionner. Su ma demaatee tam ba weer bi dee, su ma génnee sama frais yëpp, su fekkee mën naa jël sama compte loo xamante ne mën naa dugal, ma jëlaat dugal ci sama condamné. Man noonu laay def. Su ma ko dajalee ba mat, ma dem jënd sama benn aspirateur bi ma soxla, jàpp sama ñaambur. Nekkuma ci ay payer trois fois, nekkuma ci ay payer quatre fois, parce que déjà man bëgguma ko dagg sama xaalis, damay énervé.
Waaw, man bëgguma ko dagg sama xaalis, ça m'énerve. Man système boobu laa yor, sama système bopp la. Tey bu ma gisee télé bi, ma ni télé bi dama ko bëgg a jënd, télé bi mu ngi jar 1000 euros, dama koy condamné. Non, non, loolu noonu c'est pas une honte. Loolu noonu bu la neexee mën nga koo def, mais man bëgguma ko. Xanaa loolu kay ku nekk am nga ci plein droit. Bëgguma ko. Raatan Saalum xam naa ko bu baax, dañ lay proposer ay Revolut, ay PayPal ak ay Klarna ak yépp, mais bëgguma ko parce que yooyu tey boo ko xasee ba tàmm jeex na. Tey boo defee payer quatre fois télé bi, suba nga gisaat leneen loo bëgg ne xaaral ma jël ko payer quatre fois, xaaral ma jëlaat payer quatre fois, parce que day mel ni drogue ci yow. Léegi imaginer weer bi dee, nga ñëw, waa télé bi ñëw dagg la, waa chaise bi ñëw dagg la, waa aspirateur bi ñëw dagg la, lu ñëw dagg la. Est-ce que yow di nga am loo lekk? Am na ñoo xam ne weer bi bu deewee du ñu am lu ñu lekk parce que dagg yi nga xam ne comprendre nga, PayPal bu daggee fii, kii dagg fii, kii dagg fii. Non, loolu boo yoree njaboot danga koy moytu. Am na ñoo xam ne bu weer bi deewee nii rak cak balaa le premier seen compte day nekk minus, day jeex tàkk. Billaahi wallaahi am na de. Léegi boo bëggee lu ne nga bëgg koo jël fay ko tuuti tuuti, du noonu. Man moom, man yooyu man laa ci bañ. Man damay dajale, man damay condamné, Yàlla rek a ma tiim. Man damay condamné de, sama benn potu condamné laa am. Xaaral tey ji ma wax kii nii barki kii nii am na benn condamné boo xam ne dama koo dajj pour kii yi. Anamu may leen ma ni tuuti rek, Scheisse, may leen ma rek ma ñëw ma wan leen. Man am na sama benn potu condamné boo xam ne ma wan la. Xam nga lii tubaarikàlla macha Allah, boo ko xoolee xam nga ne kub la. Xaaral ma wan la sama benn potu condamné boo xamante ne lu nekk laa ci sërëxal. Xaaral, mu ngi nii, xoola condamné baa ngi nii, xoola fii nii laay jël rek di ñuux sama yëf. Gis nga, xam nga ne lii tubaarikàlla war naa duut. Nii laay def di ñuux sama yëf rek, lu ma am rek daal di xaw a ñuuxaale nii. Bu jamono neexee ma xaw a daal di defaat nii ñuux. Xaaral ma tëj. Kub la yaa ngi. Ok, man yii laay def. Xam nga condamné bi am na ay billets yu vert ak am na tubaarikàlla yu kii ak yu yooyu. Waaw, man ci yii laay dox. Waaw, man damay condamné fi mu toll. Condamné boobu noonu am na lu ma ci préparé. Est-ce que yaa ngi dégg? Man nii laay fonctionner, nekkuma ci ay crédit. Am naa sama compte d'épargne nag. Ah, luy loolu, xale yi am nañ compte, am naa sama compte d'épargne. Dama lay wax ne la ci samay besoin bopp, ci li may soxla, li jëm ci samay kër, li jëm ci samay vacances, lu jëm ci samay mbiru bopp. Déggoo ma de, moom laay condamné. Li jëm ci samay mbiru bopp, ci sama yëfi àdduna, li ma bëgg a jënd, li ma programmé ak samay yëf, moom laay condamné. Loolu ça n'a rien à voir ak compte épargne. Est-ce que yaa kii ne bu ko jënd or Belgique? Parce que bu fekkee da ngay fonctionner woon noonu, da ngay noppalu. Europe bi fii, boo toppee crédit yi rek maara day taal yi. Yaa ngi dégg? Maara de, boo toppee crédit yi day mën naa dem ba yàqal la. Tey boo bëggee leb télé, leb fii dara, am na ñoo xam ne voyage sax dañ koy leb. Am na ñoo xamante ne check-in, man am naa copine boo xam ne check-in 24 la tudd xaw ma, check-in 24 la xaw ma. Dégg naa danga fay leb voyage boo xam ne dañ la koy dagg chaque fin de mois. Maanaam man duma leb voyage. Man tey ji am naa sama beneen condamné boo xam ne pour mois d'août la. Incha Allah buñ fi Yàlla bàyyi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, lu ma am sànni ci pour samay vacances d'août. Mu ngi noonu. Léegi bu ko defee doo sonal kenn, kenn du la sonal. Give me a kabe. Doo sonal kenn, kenn du la sonal. Waaw, Europe bi boo amul, bu fekkee fii organisé woo rek.
Ich sag Maxi, ich muss auflegen, weil ich muss essen.
Ja.
Ich schwöre es.
Mal weg jetzt. Mach weg einfach. Alles gut. Daa bëgg couper xarit bi waaye daa rus. Komm jetzt, Gibson Wiege. Ja, Maxi.
Maxi, ich muss jetzt auflegen.
Ja. Daa bëgg couper xarit bi te dafa rus. Ja, weil wir müssen gehen. Ja, doch.
Ich muss essen.
Ja, Gibson, jetzt musst du essen.
Ja.
Naan ma jàppale la mu coupé. Ja, ciao, später. Gut. Gut, gib five. Super.
Ich will auch raus.
Mama hat gut gemacht. Ich weiß schon, das ist so langweilig.
Ja.
Dëgg la, daa bëgg couper xarit bi te mënta couper. Ma ne ko kaay, nee ko dañuy da ngay ndékki.
Mama.
Ja, hast gut.
Maxi ist Bayern-Fan.
Echt?
Bayern.
Dëgg la.
Summer mehr.
Max kat dafa bari wax, ay waxam du jeex.
Bayern ist bayerisches Bier.
Ja.
Mal saufen.
Saufen. Saufen. Richtiger Bratwurst.
Bratwurst immer, Bratwurst.
Was hast du gesagt?
Immer Bratwurst essen.
Bratwurst Und Bier trinken.
Bier trinken.
Das ist richtiger Deutsch.
Immer diese Jeanshose.
Gibson nga yàq almaay.
Bayern. Wenn ich groß bin, spiele ich beim Bayern.
Incha Allahu rabbi, incha Allah.
Ja.
Incha Allah. Waaw.
Danach wohne ich bei München.
Ja, incha Allah, Yàlla mën na ko.
Und machst du Bayern.
Ja.
Ich bin Profifußballer.
Ich weiß schon. Noo lii daa bëgg couper xarit bi, mu ne ma nee ko damay lekk wala nga ne ma ñëwal ñu dem. Moo tax ma ne ko ñëwal ñu dem pour mu mën a couper. Dëgg la, xale yi tubaab bi dañoo làng vaay rek, mën na ñëw téye téléphone ba pare da ba pare. Xale bi Gibson nee na ko damay couper, mu ne ko lan moo tax nga bëgg a couper? Nee na ko warum.
Ich weiß, was du sagst.
Warum?
Du hast gesagt, so, Gibson hat gesagt, er hat keine Lust mehr, weil es langweilig ist und deshalb hast du mich geholfen.
Ja, genau. Jetzt verstehst du Olof.
Ja.
Ich weiß.
Ich bin schlau, Junge.
Ich weiß, schlau, mashallah.
Schlau, Junge.
Mashallah. Léegi xam nga lu neex.
Warte mal.
Kaay, yow moom di nga namm live bi, chéri.
Shiri, Shiri.
Mu ngi noonu.
Mu ngi noonu.
Fi ñu nekkoon am na solo.
Mu ngi nekkoon.
Consommer rek la ragal. C'est que xam nga luy problème bi, man am naa carte crédit de, am naa carte crédit. Sama carte crédit fi mu toll dafa kii, maanaam biñ ma koy jox 1000 euros la defoon. Carte crédit bi biñ ma koy jox 1000 euros la woon. Léegi yokkal nañ ma ba 7000. Xam nga carte crédit boo respecté affaire yi dañ lay yokkal chaque fin du mois bu dee yaa ngi kii di fay. Man sama bu 7000 la. At yu bëri maa ngeeg moom, mais xam nga kañ laa koy use? Maanaam des fois ni su ma tukkee, parce que aéroport yi des fois carte crédit am na yoo am na yoo xam ne boo amul carte crédit sax mën na laa tardeel ci sa voyage. Hôtel yi tamit, hôtel yi tam des fois dañ lay laaj carte crédit. Kon carte crédit dafa bokk ci dundu nit, parce que am na endroit yu bari yoo xam ne boo yoru carte crédit mën na la indil problème.
C'est bon. Tey dafa am ne tuuti. Gis nga, crédit day yàq àdduna. Ratenzahlung par tranche la xaw ma. Yow mi Moustapha kay, sa numéro bi nga fi def, yow di nga nam live bi. Allo Gibson.
Ja.
C'est que ñu bari boo xoolee tey jii ci Europe bi, crédit moom moo yàq seen toogin ci Europe bi, parce que tey soo bëggee dara bëgg koo leb, bëgg dara bëgg koo leb, parce que sànq dafa am ku ne payer par tranche tam c'est pas mal. Ma ne ko c'est pas mal, mais bu fekkee da nga cee exagérer tamit baaxul. Waaw, day yàq sa àdduna. Tàkko bonko, maa ngi lay nuyu. Man sama système condamné laa yor. Man tey jii su ma bëggee jënd dara, dama koy condamné ba mu mat. Yaa ngi dégg? Su ma amee sama dara sànni di ko fa condamné, su ma tee ma dem ma jënd sama yëf. Bu ko defee du ma ameel kenn. Mais tey xoolal tey appareil bi tey bu fekkee 900 euros lay jar, tey boo demee nga def ko crédit, bu ko defee day teg intérêt, te fay bi mën na yàgg. Mën nañ laa wax 12 mois mu teg, ñu ne la 24 mois mu teg, ñu defaat la lii nii mu teg. Kon balaa càkk, man sama technique laa, man dama koy dajale. Su ma koy dajale, su ma ko dajalee, su ma dem ma jëndi ko, jàpp sama ñaambur toog. Tschüss. Mach's gut. Aber schau mal, jetzt ist aus, oder? Guck mal.
Immer noch an.
Warte noch ein bisschen.
Aber da ist jetzt keiner.
Okay. Aber mach mal die Tür zu, zu. Okay. Payer par tranche. Quand même des crédits. No crédit, crédit la rek. Ratenzahlung, Aïssatou, namm naa la, mein liebe Schwester, wie geht's? Crédit, crédit la rek. Yow tey lii buy jar 900 tey crédit, tey jii dama lay jox tey exemple. Tey bu dee dangaa dem nga def crédit, nga leb benn 3000 euros, yow doo fay 3000 euros yooyu, 3000 euros yi day plus. Ah, payer quatre fois Klarna on PayPal, loolu amul intérêt. Mais amul intérêt. Mais tey imaginer tey bu xaalis boobu nekkul yow sa compte, bu xaalis boobu nekkul tey sa compte, xam nga ñoom tey bu ñëwee di dagg, bu ñu fa fekkul xaalis bi, après mën nga am ay lettres wala mën na plus. Xam nga àdduna kenn xamul. Xam nga tey sa compte peut-être mën nga am loo xamante ne tey sa compte xaalis bi mën na faa bañ a nekk. Man pour man risque la man ba tey. Pour man risque la ba tey, parce que man tey Klarna day yàq àdduna. Billaahi wala jàpp sama ñaambur, nga xam ne carte bi rek lañ may dagg 10 euros, bu ko defee mu xaw a wàññeeku tuuti, ma mën a wax waaw. Ah waaw, xam naa ci dara. Franchement, tu as bien raison. Ah, damaa wax dëgg kat, pro Sonko, parce que tey am na ñoo xam ne tey dañoo accro Ci ay crédit fii tey ñu dagg la fii 20 euros, fii 30 euros, fii 40 fii. Yow déjà bu weer bi deewee, balaa le premier, sa compte bi vide, doo am loo lekk, doo am loo naan, te nga yor njaboot. Loolu noonu il faut nit tubaarikàlla di ko méfier wu. Europe bi bëgg-bëgg yi dafa bari, te loolu genre piège la. Lépp lañ lay yombalal naayin, jëlal gratuite, waa jëlal téléphone bi doo fay dara, jëlal lii doo fay dara, jëlal lii doo fay dara. À partir le 16, le 14, ñu ñëw taxaw sa compte di xaar pour jël. Léegi yow tey bu téléphone bi ñëwee dagg, kee jël fee, kee jël fee, kee jël fee, kee coppati fee, kee coppati fee, mais kon danga naan kii lan lay dundee? Man mieux vaut ma teg sama benn genre pot di fa dugal samay 10 euros, di fa dugal samay 50, di bu des fois bu jamono neexee ma dugal samay 100. Comme man damay liggéey week-end yi, xam nga week-end yi fii dañuy jékki saay dajalee la ko rek benn 3 mois jox la ko samedi ak dimanche. Man fi may liggéey, samedi ak dimanche, jour férié, 100% la, mais kenn du la ko jox ci weer bi. Des fois nga toog benn kii rek ñu globaliser la sa week-end yi nga def yépp, ne la ko bim de ça mu ñëw sa compte. Waaw, yooyu nag ci laay profité génn billet yu vert yeeg yu kii yi. Bu ma xamee nag jamono neexul, ci laay génn billet 50 yeeg yu 10 euros yi di teg. Bu ma xamee ne yëf yi gën na gonflé, ma rocc rek tubaarikàlla. Buñ ma dajalelee sama week-end yi, ma rocc yu kii yeeg yooyu rek, xaw a dugal ci condamné bi, condamné bi defi yëf am lu mu dégg. Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaw, ah, weccet yi tamit mu ngi noonu, 2 euros yeeg 3 euros yeeg yooyu. Boo amee sa benn pot, boo demee rek ba li foo dem, buñ la joxee weccet ba sew nga xëpp ci. Waaw, man wecceti sew yi nii, chaque mois de août laa koy dajji. Boo ko dajjee dina defi yëf, dina mat 400 wala mu mat. Organisé wul, boo yoree njaboot day metti. Waaw, parce que fii piège la boo xam ne dañ la koy tegal, dañ naan la lépp mën nga koo am saa nga am xaalis sa compte. Ñu ne la ok, même compte bu amul xaalis am nga droit jël ba plus 3000 euros. Et léegi yow boo dee dof danga naan oh kon xaaral. Des fois sa compte bu jeexee nekk minus, ngay jël minus, ngay jël, ngay minus, nga jël lu tolloog 1000 euros wala 1500 euros. Sa salaire bu ñëwee ñu ne bim dagg ci 1000 euros, 1500 euros. Après yow lan ngay dunde weer bi? Loolu sul bukki suli bukki la. Léegi yow da ngay fexe ñoom nga laalaat ñoom ci seen kii bi, laalaat ñoom ci seen xaalis mu mën la yóbbu ba weer bi dee. Loolu piège la. Même bu ñu nee la compte baa ngi nii fray, mën nga jël ba 10 000 euros, da ngay def très attention. Ah, parce que kii naan léegi nga nekk nit, man musuma nekk dof, ma chérie. Bu ma nekkoon dof fi ma egsi nii duma fi egsi. Man dofuma, ay rab tongaluma, man la neex rek. Bu ma neexee wax leen waxi dof, waaye man damaa organisé wu. Man sama vie nekkul sa mélange mélange de. Moo tax ci TikTok bi nii yii nii ñu may xase ni ay reetaan sax la may def, parce que man kenn du ma pousser au bout. Man tey doon ne ma ne amoo oto ba mu jaral ma may dugg naan maa ngi def crédit oto. Schufa, Schufa mooy ki nga xam ne turam dafa yàqu, maanaam nga leba leba leb ba ñu déclaré la fa ñay yor affaire kii, maanaam ne kii Schufa boo ko amee. Yaa Pinke wo. Okay, mach ich. Ja, mach ich. Doch, nein. Okay. Automatique la ci sama bopp, damaa war a liggéey, même liggéeyuma, mais tey dama tiit, dama ne bëri tiit ci ay nelaw, jóg rek ci laa xamee ne oh tey la dimanche. Mais pour man tey bi ma teelee yeewu noonu, tey 4 heures laa yeewu, te pourtant liggéeyuma, mais man dafa am loo xam ne dafa nekk automatique sama bopp. Pour man damaa war a liggéey.
Sans xalaat dara. Chaque jour bu may tëdd di nelaw, damay war a ne: ah, man kat damaa war a jóg. Maanaam rythme boo xam ne dama koo tàmm ba dafa dem ba dafa accro ci sama yaram. Waaw, même man su may nelaw damay bàyyi xel. Man nelaw sàcc laay nelaw. Man damay nelaw di yeewu, damay nelaw di yeewu, di nelaw di yeewu, di nelaw di yeewu, noonu laay mel. Tey mën naa jékki saay di wax ak yow téléphone nii 8 heures, 20 heures ma nelaw ba 23 heures ma yeewu. Léegi 23 heures yooyu mën naa cee nelawaat, mais entre 2 heures, 3 heures bu ma yeewoo dootuma nelawaat. Noonu laa mel, parce que tey bu ma yeewoo 3 heures, la lan laay nelawaat? Su ma yeewoo 3 heures du matin, des fois mu arrivé ma ne bëreet yeewu 3 heures du matin, mais su ma yeewoo 3 heures du ma nelawaat, parce que déjà 5 heures, 5 heures 30 dina fekk ngay préparer xale yi ñuy sol ay yére di ndékki, yow tam ngay sangu di préparer di naan café pour génn. Waaw, man 6 heures 30 lay commencé parfois, wala ma commencé 7 heures. Te booy commencé 7 heures, xanaa 6 heures 45 dina la fekk nga génn. Bu dee da ngay commencé 6 heures 30, xanaa 6 heures 15 dina la fekk nga génn, parce que man fi may liggéey ak sama kër 7 minutes la. Waaw, léegi kon loolooy waral ne même boo demul sax, boo deful dara, chaque jour loolu day nekk sa yaram, da ngay defe ne yow dangaa war a jóg nga liggéeyi. Julli bi parfois nekkul chaque jour, duma fen. Waaw, des fois damay yeewu 3 heures du matin di julli rek, te duma xam sax lan moo may julliloo. Des fois nag may mu ngi noonu, may yeewu demee noonu, parce que nit matul, nit matul. Non, non, man jëluma transport fenn, moo tax oto instant bi aw ma ci soxla. Rox, dangaa handicapé. Ah, ñi handicapé de Yàllaa leen ko teg. Su ma ko Yàlla tegee tam dama koy nangu rek, parce que handicapé tam am na ñu ko am, du noonu? Ok. Man moom wax dëgg Yàlla ci ay affaire ay malade ak ay affaire handicapé foofu moom, bu ngeen ma fa jëlee man du ngeen ma fa mën a am, parce que damaa xam li ci nekk vraiment. Duma ree ko handicapé, duma ree ko am feebaru cancer, duma ree ko sida, parce que ñun ñëpp ñu ngi dund te xamuñu dund bi après la lan mooy xew. Tey mën nga xas ki handicapé, suba nga xëy génn oto tël la. Te handicap sax nekkul ki toog, parce que handicapé yi bari na. Am na ñoo xam ne dañoo handicap te ñu ngi waxtaan, ñu ngi solo, ñu ngi takk or, ñu ngi def lépp, te pourtant ay handicapé lañ. Ñàkk a jàng handicap la, ñàkk a bañ a xam àdduna handicap la. Toog nii tamit nekk méto nii di méto di rêver di wax yoo xamante ne loolu handicap la. Mais yéen, pour yéen handicap mooy kii soox wala ki nga xam ne dafa toog ci chaise roulante, pour yéen looloo nekk handicap. Mais mu ngi noonu, handicapé bari na ay façon. Moo tax seen geeru TikTok yi génne leen ci ay affaire ñi nga xam dañoo amee AVC, ñi nga xam ne dañoo feebar feebaru quatre lettres bi, ñi nga xam ne dañoo cancer, ñi nga xam ne dañoo kii, parce que loolu tey am na ñoo xamante ne amee nañ ko te ñu ngi toog ci TikTok bi di wéttaliku. Déjà mën nañoo ñëw dugg sa live gis loolu rek mu vexé leen wala mu delloo leen foo xamante ne moom mooy loolu. Man affaire santé laa jàng. Waaw, man waruma gis ko santé ma yokk feebaram, dama war a gis ko am feebar ma di ko defal, di ko delloosi, di ko indi. Moo tax côté boobu mënoo leen ma cee am. Moo tax lu ngeen wax rek ci côté affaire malade dama naan ok, damay encaisser, parce que nag wax dëgg Yàlla àdduna jaraluma ci TikTok bii nga xamante ne ba tax ngay wax yoo xam ne ëllëg sa benn defi def live. Papa naa bandira bañ ko waxee dafa dem, xam naa dafa tiit, dafa dem ba dafa dem defi live, daa di dem def test yi direct. Dafa dem daa di koy def en direct. Déjà mu leer la ni kii nit ñi yóbbu nañ xelam, yóbbu nañ fitam, waaye bii moom du yooyu. Waaw, man Damay accepter parce que damay soutenir ki nga xamante ne Yàlla jox na ko feebar bi, parce que dafa nekk feebar boo xam ne feebaru mental la. Parce que Sénégal dañ koo garaawal, te pourtant loolu nekkatul feebaru dara. Ñu ko am ñu ngi naan seeni garab, bokk nañ ci société bi, ñu ngi liggéey, ñu ngi def seen lépp. Kon loolu amul problème. Ah vraiment, te man loolu dama ciy kontaan. Heure bu ñu ko waxee dama ciy sensibiliser waale ñi ko am, ma bokk ak ñoom naqar bi, wan leen ne leen maa ngi seen ginnaaw, maa ngi leen di soutenir. Bu ko defee loolu noonu dina am loo xam ne da koy def ci ñoom. Du dëgg? Waaw, mu ngi noonu. Àdduna du dara. Nit ku nekk boo wéetee xam nga yaay kan ak yow la kan, ñi la jege xam nañ la yow yaay kan. Kon ay justification yi bu ma gisee koy def sax ay reetaan la may jàpp. Des fois ndeysaan nga gis nit ñu poussé ko au bout ba muy def yoo xam ne mu leer la ni kii mu ngi wayadiloo boppam wala mu ngi perdre crédibilité am. Man nag bii moom du yooyu, parce que man mental d'acier laa yor, te damaa yàgg ci réseaux sociaux. Waaw, presque de 12 ans maa ngi woon Facebook ak Camerounais nag ak Ivoirien yi. Je te reconnaissais depuis le jet set. Tu n'as pas changé, c'est bien. Ah mais tamit waa dëgg la de, je suis la mère des vécus. Sénégalais yi nga xam ne ni ñu ngi koy def nii, loolu ñag yi tëgg nañ ko depuis ay 2014. Ñag yi boo soo leen doon xool ci seen Facebook yi bu njëkk, non, da ngay tudd Yàlla. Da ngay gis koo xam ne sax day jënd saagu Chanel 6000 euros, ñag yi ñëw ne ko lii origine nekkul original, nga génne facture, ñu ne la facture bi da nga koo trafiqué ci sa ordinateur. Des fois da ngay gis koo xam ñag yi dañ koy pousser au bout, mu dem ba ci boutique ba, dem ba ci boutique gu Chanel bi, génne 6000 euros cash, ñu di ko caméra nii, mu joxe ko. Bu demee ba jënd ko ba pare, ñagi ne ko da nga koo jënd, après da nga koy delloowaat parce que étiquette bi dindoo ko. Xam nga loolu benn genre stratégie guerre la, stratégie guerre boo xam ne ñagi ñu ngi ko doon def depuis 2014. Waaw, sénégalais yi nag instant bi ñoom ñu ngi doog a jël stratégie boobu, te man stratégie boobu depuis 2014 laa ko jàng ci ñagi. Dañ naan la lii verte na, nga ne lii jaune na. Mais ndeysaan da ngay gis nit ki day daw a daw a daw. Man moo tax des fois mu poussé nit au bout, gis ko muy sonn rek di daw rek. Emma Louis def nañ ko ko. Emma Louis dafa jënd ay dàllu Zanotti, te lii ma lay wax est-ce que nekkul ay 2010 xaw ma 2000 kii, li ma la wax yàgg na de. Emma jënd ay dàllu Zanotti, bi mu jëndee dàllu Zanotti bi mu.